Gannaaw ba ma sante borom kër ba ma bàyyi ca kër ga, gannaaw Yàlla nag, nit bu dul gërëm Yàlla, bu dul sant Yàlla, doo gërëm nit. Te Pape Modou Fall mii dañoo defal loo xam ne nii ñun kenn mësuñoo koo defal. Ñu koy sant di ko gërëm, di gërëm nag sama càmmiñ lii Antoumane Demba Ngoone naa tàggoog naa dama des siin biram fari gay dikke ma ca pampi ali biga jay la ma ca ngeen mutt fa ma ca ngumba càmmiñal laga moom saa ndaw mbu kuy tagg sa bopp doo juum. Pape Modou Fall, Pape Modou Fall, ñun waa groupement Pape Modou Fall ñu ngi lay nuyu di la sant, sant bu amul commence, am commencement waaye amul njeextal, ndax dañ ñoo defal loo xam ne nii ñun fii kenn mësuñu koo defal. Ndax dañ na nit, dañ na doomu aadama may ko wan ko nu ñuy nappee jën moo gën nga koy may jën. Te yow dañ ñoo defal loolu. Dañoo am mbootaay, dañoo am association boo xam ne nii danga ñoo jàngal nu ñuy defaree savon, jàngal ñu nu ñuy defaree eau de javel, jàngal ñu ñu ñuy defaree fruits et légumes. Fall Ndiaga Yaram donay maam Cheikh Ibrahima Fall, yow xam naa ne foo mën a demit doo fi ñaaw. Te ñun nag, ñun du ñoo xam ne dañuy ku ñu lebal ker ñu fay la guddi. Ñu ngi ci sa ginnaaw nag tey ba suba, foo ñu woo ñu wuyu la, foo ñu woo tey ba suba ñu wuyu la, foo ñu taxaw loo ñu taxaw fa. Waaw, dama ne gaa yi jërëjëf Pape Modou, jërëjëf, dëgg moo wóor, jërëjëf Pape Modou, jërëjëf, dëgg moo wóor, jërëjëf.
Mais gannaaw Yàlla ak yonent bi, li ma gis Mbaaxaan di ko defal ñii mbokk gii, bu ne mbokk nag dëkkandoo yeeg ñëpp dugg nañ ci biir. Ma gis mu di leen jàppale ndax li nga koy jàppale, loolu moo ma gën a delloo si ci arène bii. May wax nag Pape Modou Fall yemul ci directeur de l'emploi rek, président parti la, te ku di parti di militant. Ñu soxla nag ay militants yu ànd ak moom ñu jàppale président Macky Sall. Du waxuñu nag ñu ñëw rek ñu jàppale leen pour formation, loolu sax baax na, waaye dafa soxla nag ay militants comme ni ko Mbaaxaan di doxee. Ci suba daf na ma Karim, man a mu ne ma liggéey bi am na solo lool, ñu ngi def luñ mën pour nit ñi am luñ liggéey. Jigéen ñi fexe nañ ba defi ay transformatrice, góor ñi aussi tamit, xale yi, jeunesse bi ñoo ngi lay soññ loo ñu ci gën a mën a jàppale rek nga jàppale ñu ko, parce que yéenam ak yitteem yépp moom Mbaaxaan mi mooy loolu. Donc nag li nga xam ne lii mooy sa yéene pour bañ a guddal ci président de la République ak li nga xam ne mooy sa yéene ci jeunesse bi, ñoo ngi ciy tàllal suñu loxo te di ñaan Yàlla yeggale la fa nga bëgg a yegg. Yàlla na la fa Yàlla yeggale ci barke Seydina Mohamed te jubóole la ak suñu waa ji, parce que seen jubóo suñu njariñ la. Yàlla na leen yéen a gën a jubale, nga jàppal ñu ko bu baax te xam ne loo ko jàppalee rek jàppale na ko ak ñi bokk ak. Jërë ngeen jëf.
Kontaan naa, macha Allah. Waa salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku ne ci sa tur ak ci sa sant, di leen masawu coono, ndax yaakaar naa ne démb ba tey nii ngeen ko defee. Événement bi 48 heures la, muy 2 jours comme niñ ko defee woon, dañoo dóor dóoraat. Te loolu bu ngeen buñ ko defee, c'est juste que Mbaaxaan moo doon koo xam ne kenn la ci waa Ngéwël. Mbaaxaan tànqam lu wut kenn. Boo amee naqar, boo gersoo gis Mbaaxaan. Boo amee bànneex, boo gersoo gis Mbaaxaan. Bañ na ba ku jàq sa xel du dem ci kenn ku dul Mbaaxaan. Yaakaar naa ne dajale nit yomb na, waaye yëkkati ay responsable la jafe. Te fii ay responsable kese ñoo fi tase. Ku xool maire yi xam ne ñu ngi fi toog plus de 3 heures de temps, mën naa ne seen état de santé moyu leen ko. De même que suñu waajur yu góor yi. Mais Olof Njaay nag dafa am lu mu wax: koo naan nu ma koy def nam la defa tax. Directeur Mbaaxaan mi gàcce ngalaama, joxoo ko dara mu tëj ko ci këram gi kese. Loo ko jox bokk na ko waa koñ bi ba def ci loo xam ne xam nañ ne sax lii ëpp na liñ ko jox, ndax koo xam ne togg na 2 fan métti na ci jamono ji. Ne waa koñ bi yéen ñëpp indi leen seeni bool, bu kenn togg, ku togg tooñ nga ma. Na ñëpp indi seeni bool, tibb yóbbu seeni kër, muy boisson, muy ndox, muy fruit, dara manqué wu fi, lépp a mat ba des Magasin bi daa fees dell, ndawal gi lépp ci biir. Guèye Ndioro, gàcce ngalaama. Waaw. Merci, merci DJ. Merci, merci association bi. Jeunesse bi, jeunesse su Mbacké ci gëm seen bopp, jeunesse su Mbacké ci takku bëgg liggéey. Ba jàng jotee, ñoom ñëpp dem nañ jàngi. Ku ne lañ ca am muy sa wërsëg am nga ko, ndax ñëpp mënuñoo maase di jàng. Ba ñenn ñi arrêté seeni étude, dem nañ liggéeyi. Ku fi amul say diplôme, am nga profession, am nga ci looy yëngu. Ñu lay wax ne directeur, jeunes yi pour le moment sonn nañ trop, ndax jeunes yi seen waajur yi amuñu lu dul ñoom. Ñoom ñëpp ay responsable lañ. Ku ci amul doom, am nga yaay, am nga parent, te ñooñu ñoo raw ay jabar ak i doom. Ay parents raw lépp, parce que lépp ñoom la. Te suñ yaay dañoo sonn ngir ñun, te lu ñu dara ngir ñun. Buñ xëyee fajar, ñu ngi ca marché ba, luñ am indi ci kër yi. Ñooñu lañ bëgg nga jàppale leen, jeunes yi ñu liggéey. Na jeunes yi liggéey, emploi des jeunes na dugg, na jeunes yëpp am ci lu ñuy yëgu ngir mën a jàppale seeni waajur. Te loolu yaakaar nañ ci Mbaaxaan mi, ndax chaque jour mu ngi ñuy woo ci këram gi di dalal suñuy xel. Incha Allah yéen ñëpp da ngeen liggéey. Loolu la ñuy wax chaque jour, di ñu motiver. Moo waral tey ñoom ñëpp kenn desul, def forte délégation, am yaakaar ci yow, bëgg yaakaar jooju Yàlla bu ko dara tas ci barke Seydina Muhammad. Mais bëgg nañ jeunes yi am ci luñ jàpp. Ñu ngi la koy diis, ndax xam nañ ne le président yow la wóolu ba tax mu yëkkati ko jox la ko. Su la wóoluwutoon du la ko jox, mais sa njàmbaar, sa bëgg Cheikh Ibra, sa bëgg liggéey moo tax mu jox la ko. Ñu ngi la koy dagaan bu baax a baax a baax. Wasalaam, maa ngi gërëm ñëpp.
Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi son excellence monsieur le président de la République Macky Sall. Di nuyu bu baax l'ensemble du gouvernement du Sénégal. Waaye ñi ngi nuyu suñu directeur de l'emploi Pape Modou Fall. Di nuyu bu baax délégation bi mu àndal, ñu mun cee lem Angoloma, nga xam ne genn wàllu président Macky Sall la. Youssou Loum mi ngi fii, nga xam ne moom it lépp lu jóge ci Youssou Loum dem ci président, président ne leen bu leen ko téyee. Youssou Loum homme de confiance Macky Sall la. Lu mu ko wax ci département bi rek da koy gëm, parce que Youssou bëggul dara. Day jàppale Pape Modou Fall ci région bi, di ko jàppale ci département bi, di liggéey, di nekk professionnel, di liggéey ci entrepreneur, liggéey bu mag. Ñu ngi koy nuyu di ko dalal. Di nuyu Cissé yaatal bu Touba, mu teewal fi soxna Bintu Mbàkke, Serigne Fallou, Serigne Abdou Khader ak waa Touba, délégation Touba bi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Am na ay gan yoo xamante ni sax directeur daf leen yónni woon ñu ñëw, ñu ngi ci délégation bi, ñoom it ñu ngi leen di nuyu, jógee ba Ndakaaru ànd ak directeur. Waaye xam nga Pape Modou Fall moom, nee naa leen Pape Modou Fallum Sénégal yëpp la, ndax Pape Modou Fall président daf ko am fu mu ko teg. Président dafa ne bu amoon juróomi Pape Modou Fall dootul sonn ci dëkk bi, parce que Pape Modou Fall dafa ne lu ko président sant lay def, lu mu ko tere lay bàyyi, parce que président Macky Sall lay jàppale. Moo tax ku nekk ci réew mi, ku nekk ci Mbàkke Bawol bëgg naa gis Pape Modou Fall, rawatina Touba. Ñëpp a bëgg a gis directeur de l'emploi, parce que directeur de l'emploi bàyyul lekk lekkul bàyyi kenn. Emploi des jeunes bi, xëy ndaw yi yëpp woo xamante ni mi ngi jëm ci wàllu emploi, Pape Modou Fall mi ngi ciy bay waaram ba mat sëkk. Nee na ma mbaaxaan li ci karaw rawuti bët, xale yi département bi, waa Touba, waa Mbacké, waa Ndiarème, damaa bëgg ñëpp liggéey. Te bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, Yàlla. Fi may tëjee Fi may tëjee sama kàddu, xam nga mbooloo mi, waxuma la waa koñ bi, waaye njóobeen ràbb gi, ndooyeen, tukulóor gi, ñooñu ñooy Mbàkke. Ñooñu koñ bi ma nekk nii ñooy Mbàkke. Ku ñu jàppale nga am ndam. Bu fekkoon ne woote dafa am, bu fekk woote dafa amoon tey jii, bu Pape Modou taxawee ñëpp ñàkk. Waaye Pape Modou Sénégal ñëpp lay defal, dafa ñëw pour jàppale ñëpp. Bu ñëwee ñëpp la yóbbaale géew. Ay responsable ñoo fa nekk, sancee ñi ngi fi, waaye moom li ko président Macky Sall digal moom lay def. Pape Modou du gestu, amul tànk ginnaaw, bu xasee ba jubal dem nag, te ku mu romb yóbbaale la. Jikkoy Serigne Saliou la yore, jikkoy Maam Cheikh Ibrahima Fall la yore. Moo tax Pape Modou dañu ne Pape Modou nan ngeen ko tuddee? Bu baax tamit ki nga xam ne moo fi représenté maire, le maire Garaba, muy Mor Anne. Mor Anne, ñu ngi lay remercier bu baax, teewaay bi rafet na. Parce que Pape Modou, li ma la wax sànq, dama ne la Pape Modou ñëpp lay yóbbaale géew. Loolu nag ak may la ak cër la ci Serigne Touba Khadim Rassoul, ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yéen gisagu leen dara, dafa ñëw fii am lu fi xew démb ba léegi nit ñaa ngi toog di xaar, waaye dañu ne du ñu buuse maître Pape Modou. Bu ñëwee minuit sax ñu fekk fi la ñu fekk, parce que Pape Modou moo leen ko jaral. Kon directeur, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ndokkeel, di la wax ne man sa ndaw laa, sa Baay Fall laa. Damaa dem ministère de la formation professionnelle et technique, fekk naa fa lu bëri, jaar naa fa, def naa fa 15 ans. Waaye li tax ma su futteeku, li tax ma futteeku, ba ma gisee Pape Modou dama futteeku, ñëw ci responsable yi ci nekk Mbàkke, ne leen ki ñu doon xaar ñëw na, biddiw bi agsi na, muy Pape Modou Fall. Moo tax amul kenn ku ma ci iñaane dara, parce que Pape Modou ku iñaan doo ànd ak moom, ku soxor doo ànd ak moom. Pape Modou li muy yor Yàllaa ko koy jox, te lu ko jox bu jox ko nit ñi. Pape Modou, ñu ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla defal ndam. Pape Modou Alaaji Malick sa féeto aram bonko, aram bonko soxna. Pape Modou maam Baye Laay, Pape Modou maam Limaamu, Pape Modou maam Boukounta Ndiassane, Pape Modou maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, je vous remercie.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Pam Mbaxane Gueye, kàddu yi rafet na lool. Waaw.
Ak sa personnalité ak sa bëgg lu baax moo waral mission visite ba far na soppi. Ndax tey jii bi ñu jógee ca suba ba tey ñi ngi def porte à porte, ngay def visite, dem ci Baay Faal yi, rassembler nit ñu baax ñëpp, wax ak ñoom, toog jël sa temps depuis 8 heures ci suba ba daanaka heure bii ñu ñëwaat fii ci quartier bi nga xamante ni nii quartier Cheikh Omar Diop la, quartier Alaaji Mbasu Gay la, quartier imam bii toog aan fi la, Yaaya aan. Di nuyu représentant Cheikh Omar Diop, wax jim wax am na solo. Di nuyu tam Baye Thierno Diop bi nga xamante ni nii suñu baay la, suñu nijaay la. Tey jii fii ma taxaw ñu bàkk borom Daar Rahman si Abdoulahi Mbacke borom dër bi, ay yéreem fii lañ ko daan fóote, def ko cuub, mu ñëw jël, ñu jël ko yóbbu ko Daar Rahman. Kon fii ma taxaw di wax, man xam naa ko. Di wax ni Pape Modou Mbaxane Gueye tey jii fii mu taxaw rusloowul ay mbokkam, parce que man ku ne xam na ni gën naa ñëw rencontre politique, waaye tey li tax ma ñëw def fi ay fan jëmmam ci la, waaye yow Pape Modou Fall ci nga. Ndax nag tey jii sëñ Abdoulaye Mbacke dafa waxoon ni nit ki ay waxi tayam ak jëfi subaam bu fekkee dafa méngoo ànd, booy jàppub àndandoo jàpp ko, booy jàppub xarit jàpp ko. Te say waxi tey ak say jëfi suba saa yoo ko méngalee mu nekk benn. Man tey fii ma taxaw di wax, cabinet président laa bokk. Président Macky Sall am fu mu ma teg, wóolu ma, doyloo ma, teg ma ci wetam, Sénégal gépp xam ko. Kon bu ma jógee engagé wu ñëw taxaw sa ginnaaw ni dinaa la jàppale, xam naa ni sama waa ji naxoo ko, ca li ngay wax dëgg la ci moom.
Te bu responsable yëpp meloon ni yow ak leader yi parti yëpp meloon ni yow, kon président Macky Sall waxuma la sax ay troisième mandat, mais day toog ci réew mi ba am yéeneem ji mu bëgg a liggéey yëpp mu liggéey ko door a dem. Parce que dama ni Pape Modou Fall nit ku am vision la, nit ku bari xam-xam la, nit ku ami mbokk la. Tey parti nga créé des jeunes, sa parti law ci Sénégal gépp, àdduna bépp di la déglu. Bi ngay wax léegi ci assises nationales yi ak réunion yi ngeen doon def palais, bi ngay wax dama koy dëggal ndax bari na ci lu ma fekkee. Ñu jël ay responsabilités yu mag yoo xam ni mooy defar réew mi, mooy jubbanti réew mi, ba nga xamante ni nii maire yi nga xamante ni bu ñu wootee rek jàll, nga xamante ay conseil municipal duñ la wooteelaat, yaa ko proposé ñu validé ko. Kon tey jii ku fi jàll maire nga xamante ni amoo benn difficulté nda la ko sante. Di wax ni Pape Modou, président Macky Sall mi nga xamante ni nii moom ngay jàppale te dañ koy jàppale, muy koo xamante ni nii ay projet am ak yéeneem ci réew mi, xalif général des mourides xam na ko, xalif général de Tidiane xam na ko, Madina Baye xam nañ ko, Ndiassane xam nañ ko, Laayeen yi xam nañ ko, ndax foo dem boo lambee gis la fa président Macky Sall def. Fii ñu taxaw di wax, ca Senghor, ca Abdou Diouf, ca Ablaye Wade, ab raaraa la ma sa doon, mës sa doon tëddi. Buñ fi masaa di jaar, sareet yi jëm ca santaan ya dañ daan jaar ci diggu ndox mi, duñ mën a dem. Grâce à président Macky Sall moo ko def tëli, def ci làmp yi. Serigne Abdoulaye Mbacke mu baax ma nag dani woon as gor bu la defalee teraanga joo xam ni mënoo ko koo fay, tem soxlawul lenn lu dul ci yow aw carte, boo ko waralee as saw carte war nga sëñ Touba. Sëñ Abdoulaye ko waxoon, jël position ci Abdou Diouf. Kon président Macky Sall lim def ci Touba, def ko ci Mbacké, def ko ci Sénégal, ku di jullit, ku di nit ku baax, boo ko waralee saw carte da ngaa bëgg a suuxal réew mi, bëggoo Sénégal. Parce que li tax may wax loolu mooy vision bu mag bi nga am ak xam-xam bu mag bi nga am, nangoo bàyyi say ambition yépp topp ci président Macky Sall. Waaye kuy borom xam-xam dafa war a topp ci ginnaaw président Macky Sall, ndax ñi fiy laaj réew mi yaa leen gën a valable fop. Sàccoo alali jàmbur, kër yi tëju la, kenn mësulaa fekk salon de massage, kenn mësulaa fekk ci daray caaxaan. Yaa gën a valable ñuy laaj réew mi fop, te yaa ngi nii jël engagement taxaw ci ginnaaw président Macky Sall. Xam nga nag Morane, réew mi kenn du ko foye, kenn du ko sànni. Réew mi dafa am ay réalité. Keroog bi Valdiodio Ndiaye def discours, France di ñu jox indépendance, ci Ngalandu, ci Cheikh Anta, ci ñi nga xamante ni Senghor, ñi xeex ba réew mi am indépendance, xeex ba réew mi aw toll fi mu toll, du ñu jël réew mi di ko jox ay gone yoo xamante ni nii amuñu carnet d'adresse, kenn xamu leen, liñ leen di jiiñ. Bu doon jàkka ak jumaa sax ñi bokk koñ dootuñ jiite ci jàkk, dootuñ jiite ci jumaa. Pourquoi ñu leen jox réew mi ñu koy jiite? Ñoo bañ. Kon président Macky Sall mandaam sax bu jeexoon takk, sénégalais yi ñoo ko war a wax ni continuer bañ gis ku ñu doy ñu jox ko réew mi. Mais réew mi kenn du ko jox ñoo xamante ni nii tey jii seenoo mënuñoo nekk sax responsable de quartier, mënuñoo nekk responsable de comité ba ñuy jël am réew di leen ko jox. Kon Pape Modou, yaa njëkk a wax ni candidature Macky Sall validé nga ko, bu bëggee nekk candidat yow yaa d'accord te da nga ko jàppale ba mu nekk ba mu falu. Dama ni candidat la boo xamante ni nii candidat bu yomba jàppale la, candidat bu yomba puus mu jàll la. Serigne Mountakha Mbacké ñun moom lañ yaakaar, moo ni ko li ngay def fii Serigne Touba rek a tax nga di ko def, te Serigne Touba mi tax nga di ko def am na fay, te Serigne Touba di puus kenn muy am muy dem tànki ginnaaw, tànki kanam rek la Macky Sall di am. Sa waajur bu baax war nga yaakaar Cheikh Ibrahima Fall, keroog en 2012 bi ñu àndee fii ci liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi, si yoo lañ ko duyal yéen ko Baye Fall yi takkal ko ak der. Kon Macky Sall te ab Baye Fall la. Baye Fall nag yombut a xoqatal, yombut a puus, yombut a daane, ndax Cheikh Ibrahima samp Sëñ Touba te bam ko sampee ba tey Cheikh Lamp Fall a ngi continuer, te maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo samp président Macky Sall di sa maam. Kon Morane, dama bëgg ñu jàppoo nekk benn. Réew mii toll na foo xamante ni nii waruñ koo caaxaanee. Ay gone yoo xamante ni nii la ngay def ma nga ni fàng, buñ la woowee justice nga ni doo dem, buñ waxee nga ni résidence, résidence, na nit ñi génn xeexle ma. Fii kenn du fi génn xeexal kenn. Ku fi woyale doomu jàmbur dañ lay tëj ca kaso ba. Angoloma bu ko defoon du mucc, doomi Macky Sall du ko defoon du mucc. Fii du ñu bàyyi ay responsable ñuy dem ci corniche ak di violer gone yi, ñu leen di bàyyi ñaan dañuy laaj ab maire sa bay jot am réew. Ñoo lank, ñoo bañ.
Kon nag Pape Modou, li nga xamante ni nii moom nga def ci Mbàkke, sagal nga ñëpp, man de sagal nga ma. Ndax lu tax mooy tey jii sa taxawaay ci Baye Fall ya, ci rencontre yi nga def ba fii ñu taxaw tey, sagal nga ñëpp. Ndax tey même ñi nga xamante ni dañoo ragaloon sax, ñeme woo ñoo yëngu, muy waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar, li nga def nii gars yi ñemewuñ ko def, mais ñeme ngoo nga lépp. Bu subaa nga gis ñëpp commencé wax ni président Macky Sall mooy nekk candidat. Góor day ñomee, góor day am fit, teew taalibe Maam Cheikh Ibra Fall nga, mënoo ragal. Kon nag Morane, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm en tant que représentant de maire. Damaa commencé discours bi ci sama yaram tàng. Sa digganteeg Gallo xam nañ ko, sa digganteeg Mbacké xam nañ ko. Yow lu mu métti métti, muy Dakar, muy Tamba, muy fépp Sénégal, guddi guddi Mbacké ngay fanaan si. Kon bu ñu jëlee responsabilité premier adjoint au maire jox la ko, jàpp naa ni waa Mbacké lañ jël dénkaat leen waa Mbacké. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm ci turu Pape Modou Fall. Di wax ni tam Gaban Touré, Youssou Loum, Xaas Mbay, Cissé Yaatal ak responsable yi nga xamante ni ñoom nga àndal jóge Njaareem, Pape Modou mënoo leen a fay. Tey Pape nu mu tuddati, Baye Codé mi ngi nii toog, madame Mbaye moo yónni doomam ak force délégation caacoo jiite leen. Parce que booy ànd ak kilifa te xel di fattu, da nga koy ñam limul, da nga koy limaale. Ndax xam naa fa nga teg madame Mbaye, xam naa fa nga teg waa Mbacké, xam naa fi nga teg responsable lay jàppale. Kon Pape Modou, tey jii man sama xol sedd na. Man nag du ma wax lu ma gëmul, man danaa la jàppale. Ndax li tax ma lay jàppale mooy ki ñu àndal mooy président Macky Sall. Da nga koy jàppale te fakkasaloo ko, da nga koy jàppale te néewaloo ko doole, da nga koy jàppale te yaa ngi koy pousse pour mu liggéey réew mi. Créé ngay emploi, jël nga ay gone Mbacké, jël nga ay gone Njaareem, jël nga ay gone Touba Fall, jël nga ay gone Touba, jël nga département Mbacké ay gone def fii formation. Te ñun amul lu dul gone Mbacké yi ak suñ jigéen ñi, ku leen jàppale ñun nga jàppale. Kon maa ngi ñaan président Macky Sall, parce que fii am nay renseignements généraux, presse bi mi ngi fi. Cër bi ma am ci yow, xeexal la ba 2012 ba nga ñëw ci pouvoir bi. Président, maa ngi lay ñaan si sama digganteeg yow ak sama kóllëre ak yow, Pape Modou Fall gën koo jox ay responsabilité, parce que boo ko gënee renforcer, jox ko ay responsabilité, yaakaar naa ni buñ demee ba élection ya midi bala ñooy dem une heure, urne yi dana fees dell ak carte Benno Bokk Yaakaar, parce que li ngay liggéey Njaareem, di ko liggéey Mbacké, liggéey ci département bi ak stratégie bi nga teg pour bëgg koo liggéey Touba, te ma déglu ko, boo ko defee même Touba gi ñu doon perdre sax dañ koy gagné. Kon président, maa ngi lay lancer message di la dénk suñu frère, suñu xarit, le responsable, le président Pape Modou Fall, nga jàppale ko, responsabilité ko, dooleel ko. Dooleel ko mooy dooleel Benno Bokk Yaakaar, dooleel ko mooy dooleel responsable yi Mbacké yi, dooleel ko mooy dooleel parti yépp. Kon Pape Modou, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal. Fi nga bëgg àgg xam nga ko, te yaa ko yaa ñu gën a jege sa xol. Fi nga bëgg àgg yàlla nga fa àgg. Di ñaanal tam, di continuer rek di ñaanal Alaaji Ñang, di ko ñaanal suñ borom yàlla guddal fanam. Di ñaan tam Baye Thierno Diop mi nga xamante ni moo jur Mbaaxaan mii, jur Baye Codé, jur Njambe sama rak, mi ngi nii toog di ay mag, te ñoom ñëpp sa jëmm ji ñoo tax. Waa Escale nga ne la toog, sama waa koñ ak ñi nga xamante ni xam nañ damay ñëw Mbàkke ñëw ànd ak yow, ñoom ñëpp dañoo ñëw toog. Kon ñoo ngi ñaan nga président dooleel la ñu danañ organiser tam après koor gi benn meeting national, ndax département bi ak commune bi ba Touba danañ fi dox. Ñi meroon nga rabaat leen andi leen, ñi frustré woon nga andi leen pour président mën a gagner largement élection yi. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, salaam.
Jërëjëf. Baax na. Maa ngi nuyu képp koo xam ne ci tey jii yàlla def na nga ñëw fii ngir Mbaaxaan mi ak Pape Modou Fall mi, di rafetlu jataay bi, di rafetlu mobilisation bi, di kontaan lool ci li nga xam ne ci tey mooy personnalité yi fi nekk yépp. Defe naa ni su ma waxee suma doom ji anglo mi wax bi mu wax bi, defe naa waxaat ci leneen day jafe. Mais situation bi nekk actuellement, Pape Modou Fall mi dañ koy félicité, félicité Mbaaxaan mi nga xam ne nii tey moo fi dajale mbooloo mi, muy affaire rassembleur, parce que danoo toll ci foo xam ne fii dajale dajale mooy ku nekk ci ruq bi ka frustré ki.
Maire ak képp koo xam ne kii bëgg nga jàppale président Macky Sall. Defe naa ni man bu ma fi taxawee maa ngi koy sante parce que yëguma ci dara. Mbaa gàbbaan mi moo ma ko wax léegi. Bi ma ko waxee nii am na organisation bi fi am te lépp li ñuy def pour dajale mbooloo bi la. Pape Modou Fall dafay ñëw, ma ne ko ma ne dinaa fa jaar parce que d'abord maa ngi moom dafa am lu ñu seq. Man chef d'entreprise la te am loo xam lii mi ngi ma ciy jàppale te loolu wax dëgg Yàlla mënoon na ni kat bokkuñu dëkk wala man kat fi mu toll nii am na loo xam ne lii am na ñu ma gën a jege, mais boolu waxu ko boole na ci Sénégal bokk yépp, bokk ci Mbacké, Touba, Bambey, Sénégal yépp daal bokk nañ. May remercier gàbbaan mi itam nga xam ne moo ma gën a encouragé, expliquer ma li muy doxal. Man nag ma xam ko bu yàgg nag, muy def lu baax di liggéey pour président Macky Sall, parce que liggéeyal pour boppam, mais xam naa ni président Macky Sall lu mu wax rek la wax. Loolu nag bu amee ñu itam ñu nekk fi ci loolu te ñu nekk ci situation bu critique, parce que tey jii Sénégal ku nekk xam na ni coow li bari na te itam seytaane yi bari nañ. Kon léegi buñ toogee bay def mobilisation bu mel nii, Mbaxaan nga organiser ko fii, say mbokk ay samedi am di jàmm ak ñëpp ñëw taxaw fii, defe naa loolu man dama ci kontaan te xalaat naa ni lii itam bu ko ñëpp defee, xalaat na ni fi mu toll ni président li mu bëgg dina ko am. Li mu am moo bëgg mooy lan? Mooy doxal réew mi. Réalisation yi ñuy def mooy nit ñi dañoo war a am ay banqaas, banqaas yi ku nekk di liggéey, bu ku nekk liggéey indi def ci ndab li, defe naa ni reer bi dana neex wala añ bi dana neex. Kon je pense que fi mu toll nii li muy def nii man dama ko ci félicité, di ko encourager, parce que itam dox fu nekk dem fu nekk xëy na kenn mënu ko, wante boo amee ay banqaas yu mën a dem, yu mën a dajale, ñu mën a rassembler, je crois que loolu dana baax lool. Maa ngi koy félicité, di ko encourager, di encourager Angloma. Xam naa temps yi gën na ci teen bi, mais il faut mu dellusiwaat taxaw comme nii mu def nii, nii Pa Amdou Fall def nii, da nga koy def yow itam. Gàbbaan def ko, Mbaaxaan def ko, waa koñ bi def ko. Defe naa lu président bëgg ñu am ko. Defe naa lii yëpp mbiru président rek la, te itam président daf ko jar lim fiy liggéey ak responsabilité yi mu am ak fa mu jëmee Sénégal. Buñ seetaanee lépp loo xam ne lii ay seytaane ak rambaaji dugg nañ ci ba yàq réew mi wala ñu bëgg a taal réew mi, ñun duñ ko nangu. Kon je crois que maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni vraiment kontaan naa ci daje bi. Yàlla na yàgg te ñu continuer ko jëm bi nga xam ne lii moom la président bëgg. Jërëjëf.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di tàmbali nuyoo bi ci kilifa yi fi nekk, imam bi, sage yi fi nekk yëpp. Ñu jël am ku jël kàddu ci ñoom, wax fi kàddu yu rafet rafet rafet. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di rafetlu seen teewaay ci jataay bi. Ñu ngi nuyu aussi monsieur le maire Morane Gueye, di ko remercier ci témoignage bi mu def sànq ci ñun, di ko yóbbante nuyoo ci le maire ministre monsieur Gallo Ba, maire de la commune de Mbacké, ministre de la fonction publique. Yëpp nga xamante ni depuis 2 jours ñu ngi mobiliser wu di ñu accompagner ci programme bi. Je pense que mën naa cee citer honorable excellence bi nekk nii, muy Omar Ndiaye Angloma, di xarit di wëlëre wu président Macky Sall. Moom aussi mu def fi discours bu am solo, jàllale fi message bu am solo. Maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama wëlëre, nekk un grand professionnel, maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko remercier moom aussi ci engagement am ak dynamique bi mu nekkee ci accompagner ñi ci combat bi nga xamante ni moom la ñu mënee. Ñu ngi nuyu aussi Youssou Loum, suñ grand, moom aussi nekk un grand intellectuel, parce que intellectuel du ci diplôme mais ci xam-xam la. Yaakaar naa ni loolu kenn natable wu ko. Ñu ngi koy nuyu bu baax aussi, di rafetlu mobilisation bi, di rafetlu aussi taxawaayam depuis lors, moom ak l'honorable député Maguette Diakhaté. Je pense que doomam mi ngi fi teewal ko fi. Maa ngi nuyu aussi Mame Diarra Fall, nekk jigéen ju man góor. Je pense que sànq lim nañ délégation bi mu àndal yëpp. Maa ngi koy nuyu, di ko remercier, di ko ziar bu baax. Di nuyu aussi waa Wax Sa Xalaat. Je pense que Xaas Mbay jël na fi kàddu ci seen tour, moom ak Adama Dieng ak maire Soda Dieng ak ñëpp ñi nga xamante ni bokk nañ ci seen kuréel googu, kuréel Wax Sa Xalaat, teñ créé benn groupe WhatsApp bu ñuy tuddee les amis de Pape Modou Fall.
Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ngi nuyu aussi Thiacho Mbaye, mi ngi nii toog, nekk doom ci madame Mbaye, honorable au conseiller, di ko nuyu, di nuyu borom këram nga xamante ni sama dëkkandoo la, sama grand frère la, sama nijaay la, parce que moom daan na ànd ak sama ay nijaay Diourbel, quartier Kër Cheikh Ibra Fall. Moom aussi maa ngi koy nuyu di ko remercier, parce que moom envoyé na doomam mu ñëw depuis ce matin ak jeunes yi mu àndal yëpp, di leen remercier ci seen taxawaay. Maa ngi nuyu aussi sama frère Moussa Diagne, ci moom laa yendu. Je pense que mi ngi fi tey, yendu bi neex na, accueillir nañu, def une forte mobilisation, waa koñom génn. Moom aussi maa ngi koy nuyu di ko remercier, di ko wax ni ko chapeau, félicitations, kontaan naa ci engagement bi mu jël pour accompagner ñu. Di nuyu aussi délégation Touba, ñi nga xamante ne depuis ce matin laa ànd ak ñoom, ñu jóge Touba ñëw Mbacké. Mën naa cee citer Moustapha Cissé Yaatal, donc mu jiite délégation boobu, ma koy remercier bu baax aussi ci engagement am ak dynamique bi mu nekkee pour taxawuñu taxawu président de la République Macky Sall, fexe ba yaatal dëgg moo wóor à travers Mbacké, à travers Touba ak tout le département de Mbacké. Ak ñi mu àndal, yaakaar naa ni soxna Khady Ndour mi ngi ci, soxna Silla mi ngi ci, mais aussi Adama Sow mi ngi ci, ñu ngi nii toog. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen remercier, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax. Mention spéciale à Mbaxane Gueye. Mbaxane Gueye, mention spéciale. Sa liggéey rafet na, sa mobilisation rafet na. Yow ak Abdou Karim Gueye ak jeunes yi nga àndal ak femmes yi nga àndal ak waa GIE Takku Liggéey, ñu ngi leen di remercier, di leen sant, di leen Mbaxane Pam Modou Fall. Mbaxane Gueye, jàmbaar nga, wax dëgg Yàlla, wax naa ko sànq, dama koy répété waat. Yaa ngi may jàppale fu ma nekkul, yaa ngi may jàppale fu ma nekk, yaa ngi may taxaw bu baax, yaa ngi yaatal parti Rassemblement pour la vérité. Donc yaa ngi may dimbali ci lu bare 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 bari. Mention spéciale. Yaakaar naa ne li nga fi dajale tey rek toute la journée wane na ni nit ku am Pastef nga, nit ku am kóllëre nga, nit ku dëggu nga, nit ku gëm li ngay def nga, nit ku jar a jàpp nga. Donc je pense que tey ñëw bi ma ñëwaat fii pour la deuxième fois wane na ni kii ku ko jàpp-jàpp gor, ku ko bàyyi aussi bàyyi ku mat a jàpp. Kon Mbaxane, merci, mention spéciale, rafetlu nañ mobilisation bi, kontaan nañ bu baax. Lay nuyu, di nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu waa quartier bi yëpp, di nuyu militants yi nga xamante ni ñu mobilisé wu nañ aussi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen féliciter encore une fois. May rappeler ni ñun dañu yore benn parti politique bu ñuy woowee Rassemblement pour la vérité. Parti politique boobu ànd ak yeneen parti politique, ñu créer ab coalition bu ñu woowee coalition républicaine Sàmm Suñu Réew, ñuy jàppale le président de la République Macky Sall, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Boo gisee may wax loolu, loolu moo ñuy permettre ñu réclamer légitimité, légitimité politique boo xamante ne nii permettre nañu, may nañu fépp ci Sénégal ñu mën faa dem politique, quartier yi ñu mën faa dem politique, village yi ñu mën fa dem politique, communes yi ñu mën fa dem politique, département yi ñu mën fa dem politique, diaspora bi ñu mën fa dem politique, parce que am nañ légitimité, amuñu frontière fenn, defuñu lu ñaaw, waxu lu ñaaw. War nañoo mën a wër Sénégal, war nañoo mën a convaincre nit ñi, war nañoo mën a boole nit ñi, war nañ leen a mën a rassembler pour que le président de la République, coalition am gën a am doole. War nañ leen a mën a rassembler pour que ñu am benn bloc soudé, uni. Ñun ñëpp xam ni benn combat rek actuellement lañ am, mooy fexe ba le président de la République Macky Sall am un deuxième mandat de 5 ans, nekk candidat, jàll ci 2024, gagné élection présidentielle yi ñu jëm. Te loolu yaakaar naa ni mooy suñu combat. Boo gisee may wax loolu, dañuy définir benn stratégie boo xamante ni moom lañ fas yéene doxal. Stratégie boobu li ci jiitu mooy fexe ba les frustrés, les mécontents, ñu jéem a xool nan la ñuy demee ci ñoom pour convaincre leen, jéem a waxtaan ak ñoom, jéem leen a indiwaat ñu jàppale président de la République Macky Sall, ñu consolider li nga xamante ni jotoon nañ ko am ba pare additionné ci leneen pour que mbooloo moomu mën a permettre ñu jàll au premier tour, donc au mois de février 2024. Leneen li ma ci yokk mooy, wax naa ko sànq, nous allons rassembler pour réussir cette mission qui consiste à accompagner le président de la République.
Nous allons rassembler les leaders politiques du département. Nous allons organiser trois séminaires au niveau de chaque département. Nous allons organiser un séminaire départemental pour essayer de voir quels sont les problèmes que nous avons au niveau de chaque département, comment faire le diagnostic, comment faire donc des propositions de solutions pour gagner du terrain et pour permettre à ce que au niveau de la région de Diourbel, que le président Macky Sall puisse gagner au niveau des trois départements de la région de Diourbel. Nous allons mener ce combat pour la victoire en 2024. Nous allons réussir à accompagner, à aller, à rencontrer les marabouts, les frustrés, spécialement nag damay def mention spéciale les Baye Fall nga xamante ni ci ñoom laa bokk. Dinañ fexe ba ñoom ñëpp ñu seeti leen, waxtaan ak ñoom, ñu ànd ak président Macky Sall, jàppale ko ci lim nekk, ndax xam nañ ni amul keneen ku dul moom, te lim def ci réew mi gisuñu keneen ku ko def. Lim def ci réew mi, président yi fi jot a jàll mënuñu koo def. Ñi des ci réew mi, ñi fi nekk di xëccoog moom, amuñu expérience, amuñu maturité, amuñu loo xamante ni permettre na leen ñu mën koo def. Je rappelle encore une fois que ni képp ku fi jaay xam-xam ci réew mi ci wàllu état, képp ku fi jaay parcours ci réew mi ci wàllu état, képp ku fi jaay parcours politique ci wàllu état, yaakaar naa ni Macky Sall raw na la fuuf, ndax fi mu jaar, lim doon, gaw ma ni dana am keneen ku ko doon ci Sénégal, gaw ma ni dana am keneen ku ko doon ci Afrique, gaw ma ni dana am keneen ku ko doon ci monde bi. Loolu mooy lan? Nekk directeur, nekk directeur général, nekk agent simple, nekk directeur, nekk directeur général, nekk ministre, nekk maire, nekk premier ministre, nekk président assemblée, nekk président de la République. Macky Sall amul fenn te du amaat fenn. Doo ma yaakaar ni dana amaat ci histoire monde bi. Donc kon kooku, c'est un homme expérimenté, c'est un homme qui connaît le Sénégal, c'est un homme qui peut œuvrer pour faire émerger le Sénégal. Te yaakaar nañ ni mi ngi ci yoon boobu. Yoon boobu nekk, nañ leen mobiliser wu doon benn, aller vers la continuité, permettre ko à ce que li mu wax ci Sénégal, wax ko ci le plan Sénégal émergent, ñu mën koo atteindre. Yaakaar naa ni waxoon naa ko, dinaa ko waxati, li ñuy woowee yoonu yokkute, yaakaar naa ni tey ku gis réew mi xam ni yoonu yokkute, ci yoon woowu lañ nekk, muy le véritable chemin du développement. Yoon boobu kon teg nañu ci. Bientôt on aura le pétrole et le gaz, réew mi dana gën a neex. Kon yaakaar naa ni c'est le moment de bien réfléchir, c'est le moment de conserver et de préserver ce que nous avons, la paix, la stabilité, la cohésion nationale. Te loolu yaakaar naa ni mooy li ëpp solo ci réew mi. Buñ fexee ba réew mi ñu teg ko ci loxoy koo xamante ni nii mënu koo yóbbu fenn, bu boobaa aussi danañu rëccu te danañ yóbbu gaal gi foo xamante ni bëgguñu woon mu teere fa. En tout cas gaal gi soobu nañ ci, soobu nañ ci président Macky Sall muy dawal, te boobu ba léegi fépp fu ñu yóbbu am nañ fa tawfeex, am nañ fa bànneex, am nañ fa naataange. Li xew ci réew mi wane na ko. Nous avons les ponts, nous avons les autoroutes, nous avons les autoponts, nous avons le pont de Foundiougne, le pont de Marsassoum, le pont de Farafenni, nous avons les autoponts, l'autopont de Yoff, l'autopont de Cambérène, l'autopont de Saint-Lazare, l'autopont de Cité Keur Gorgui. Nous avons les autoroutes, l'autoroute Ila Touba. Nous sommes en train de finaliser l'autoroute Mbour, Fatick, Kaolack, et bientôt cette autoroute sera empruntée. Pareil pour l'autoroute Dakar, Tivaouane, Saint-Louis. Nous avons le train express régional. Foofu damay taxaw. Non, damay taxaw. Bu ma nee train express régional, damay taxaw. Buñ ma nee déglu dina baax. Waaw, bu ne damay taxaw ci train express régional, mooy dafa am luñ fas yéenee def. Déglu leen ñu bu baax. Dama ni xam nga buñ nee TER, train express régional, ñu bari danañ ko dégg mais xamuñu. Moo tax ma ni danañ am luñ fas yéenee def pour won waa Mbacké ni loolu réalité la ci Sénégal. Boo jógee Diamniadio Dakar, 30 minutes nga koy def.
Logo bi leen bëgg mu génn.
Boo jógee Dakar Diamniadio, 30 minutes nga koy def. Te loolu dañ ciy indi ay firnde. Niñ ciy indee firnde mooy école primaire yi fi nekk, meilleurs élèves yi fi nekk yëpp dañ leen di jël, dugal leen ci ay bus climatisé, yóbbu leen Dakar, ñoom ak seen ay waajur. Non, li may wax c'est important. Dama ni xam nga Olof Njaay nee na weddi gis bokku ci. Dañuy jël ay élèves, jël seen ay parents, dugal leen ci ay bus. Mënuñoo jël élèves yëpp, mais day am ñu ciy jël, jël seen ay parents, ay échantillons, dugal leen ci ay bus, Yóbbu leen Dakar, woon leen sphère ministérielle yi, woon leen stade Ablaye Wade, woon leen arène nationale, dugal leen ci terre bi, ñu dugg ci terre bi, jóge Diamniadio dem Dakar, war Dakar, réalisation yi fa def, jëlaat terre bi, jël autoroute bi, ñëw dellu si waat Mbacké. Donc loolu mooy weddi gis bokku ci, te dañoo bëgg nit ñi xam réalité terre bi. Donc loolu bokk na ci liñ fas yéene def en plus des séminaires. Buñ demee aussi ba ca cappaandaw ga, ñun ñëpp danañ mobiliser wu, les responsables de Mbacké, ci ñu ànd ak ñun ci mission bi nga xam man awma ñaari mission, benn mission rek la am, mooy fexe ba président de la République am ndam, fexe ba président de la République gagné. Comme mission boobu laa ab, nous allons mobiliser les responsables ci ñu ci déggool, ñu yóbbu leen ci stade Ely Manel Fall, ñu def Bawol investi le président de la République Macky Sall, ñu feesal stade ba mu fees dell, woon ko ni ko nous sommes engagés, nous sommes disposés à l'accompagner. Parce que aussi dañuy wax mobilisation dafa am solo ci politique, mobilisation day déstabiliser, mobilisation dafa am politique, parce que li tax mu am solo ci politique mooy message bi nga bëgg a jàllale, boo mobiliser nit ñi mën nga koo jàllale te mën nga leen a convaincre ba ñu wotee liste bi nga xamante ni bëgg nga ñu voté ko. Maa ngi nuyu honorable député Sidi Badiane, ñu ngi nii ci sama ginnaaw, sama kilifa la, sama mag la, ak expérience parlementaire bi mu am terewul dafa décider pour accompagner ma, moom ak docteur Badiane mi nga xamante ne nii moo nekk fii. Kon yaakaar naa ni nous avons des waaw Karim Son bu Mbeng, maa ngi nuyu aussi Son bu Mbeng. Kon fi may terminer mooy waa jigéen, yéen jigéen ñi, xam leen ni lu ma leen jàppoon benn, jàpp naa leen ko fukk. Formation yi ñu fi doon indi benn, danañ fexe ba indi fi 100 formation. Li ñu fi doon def ci ay formation avec Mbaxaan, danañ fexe ba multiplier ko. Képp ku defuloon formation nga mën cee bénéficier wu. Donc yaakaar naa ni loolu danañ ci liggéey ak moom bu baax a baax. Jeunes yi aussi, ñiñ mën a dugal ci xëy ndaw ñi, danañ leen dugal ci xëy ndaw ñi. Je pense que commencé nañ ko, danañ ko fexe yokk ba ñoom ñëpp ñu mën a dem ci xëy ndaw ñi. Merci encore, monsieur le maire, nga nuyu ñu le ministre Gallo Ba. Merci Mbaxaan, félicitations. Merci à mon frère Moussa Diagne, sa kër yendu bi neex na, jaar na yoon. Merci honorable Angloma Omar Ndiaye, merci Gaban, merci à tout le monde, merci à Youssou Loum, merci, jërë ngeen jëf. Mbacké kontaan nañ baax.